Sama jaar-jaar ci yoonu murit, vidéo bi ma ci defoon, vidéo bu mi ngi viral, maa ngi ko gis, waaye alhamdulilah, loolu laa ci bëggoon. Mi ngoog, moo xam ci TikTok, moo xam ci YouTube, ndax nit ñi gindeeku ci. Waaye tey dama cee jot benn message boo xamante ni benn waay mu commentaire, mu ne jéema la dugal nit ñi ci lislaam. Mi ngoog, comme seen genre commentaire yooyu rek, jàpp ne képp koo xamante da nga déclaré ne jullit nga, yow kenn warta wax ak yow. Li ñu war a def moom mooy que ne dem xool ñi nga xamante ne dugguñu lislaam, dugguñu ci lislaam, ñu jéem leen dugal ci lislaam. Dafa am nag benn misaal boo xamante ni misaal bu am solo bu Cheikh Mouhamed Al Amine Diop waxoon. Loolu laa lay tontu, yow mi wax loolu ak képp koo xamante ni da nga am xalaat boobu noonu. Mooy lislaam dañ koy misaal ci nit koo xamante ni dafa yor bitik. Exemple, nit su fekkee dafa yore bitik, dépensé ci jënd marchandise valeur de 2 millions francs, mu jënd 2 millions marchandise. Léegi kooku mu gis ne 2 millions mi capitalam mi ngi wàññeeku, capitalam mi ngi wàññeeku. Ndax kooku dina talati bénéfice? Déedéet. Kooku li muy tal mooy capitalam gën a des. Ku sa capital di wàññeeku, yow doo am bénéfice. Loolu moom moo dal jullit yi. Jullit yi dañu ne fii Sénégal 99% yëpp musulman lañu, loolu la ñuy wax. Waaye sa dëgg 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 matuñu sax loolu, ndax ñi nga xamante ni ñooy tuddoo woo jullit ña ngay def loo xamante ni da leen di génne ci lislaam. Kon balaa ngaa tal bénéfice bi, bénéfice bi moom mooy ñi nga xamante ni bokkuñu ci lislaam. Yow talal ñi nga xamante ni ñooy sa capital, mooy jullit ñi nga xamante ñoo déclaré seen bopp jullit te di def li nga xamante ni dafa wuuteeg lislaam li mu santaane. Ndax comme ni ma koy faral di misaalee, nit ñi dañoo jàpp ne ñoom jàpp rek moom mooy toj. Nit ki moom bu jàppoo mu ngelawal wala mu dem duus wala mu tuur ndox wala leneen luy toj jàpp, lañ koy wax ne ko yow sa jàpp toj na. Loolu rek la sénégalais yi xam, waaye te xamuñu ne jàpp ni muy tojee noonu la ngëm Yàlla nit ki di tojee. Moo tax borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere di ko leeral, nawaaqidul islaam wala nawaaqidul iman, li nga xamante ne day toj ngëm Yàlla. Jullit yi seen jëm bopp ñoom ñoo ngi def yooyu noonu, lu mel ni di gëm ne beneen Yàlla am na, lu mel ni di gëm ne lépp Yàlla la, lu mel ni gëm beneen yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni di fo ci diine te day génne ci nit ci lislaam, ak yeneen shirkiyaat yi nga xamante ni nit ñi def. Kon loolaa lay tontu: nit ki balaa ngaa tal bénéfice, nga tal sa capital, nga fexe mu dëgër. Ndax capital bi ci jëm boppam moom moo nekk sax gàllankoor ci nga am bénéfice. Loolu nan la ko texee? Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo déclaré ñoom ne ay jullit lañu, ñoom ñooy def jëfu yéefar. Su ko defee yéefar yi bu ñu leen gisee dañ du dootuñu xemmeem l'islam. C'est parce que dañuy gis ne ñoom ak jullit yi kiif kiif, ñu déclaré seen bopp jullit kiif kiif. Su fekkee ne jullit di déclaré ne da ngay julli, jullit nga ba pare di naan sàngara wala di tox yàmba wala naka noonu tamit di lekk yàpp mbaam ak yooyu yëpp li chrétiens yi di def nga koy def, su boobaa yow yaay gàllankooru lislaam. Nit ñi dañuy foog ne lislaam comme yow la, te fekk ne yow yaa sabab loolu. Mi ngoog. Kon barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.